Daal di samp ab commission d'enquête ngir leeral affaire yi. Amadou Ba bokk ca parti ba woon di Pastef ne wax yooyu ay waxu kasaw kasaw. Leeral ci biir xibaar yi. Ñu waxtaanee ci élection centrale syndicale yi, 12 fan ci weer wi ñu ne, yem ak 12 fan ci ay centrale syndicale ku ci ne di ko xëccoo. Lan la wundu ak yan avantage la am? Leeral yi ci biir xibaar yi, Kumba Sanjaan Fay. Waaye tamit dañuy waxtaanee loolu bi nga xam ne loolu nañ ko ñii di ay personnel administratif, technique ak service université yu Thiès. Ñoom ak chauffeur enseignement supérieur nag ñu ngay waxtaan daal ngir ñu fexe ba ñu xoolee yokku seen i payoor ak seen i prime de risque. Ñu daal di inauguré niki démb cité Baraka ca Liberté 6 extension. Jot na fa dellu Fama Dione, reportage ci biir xibaar yi. Ci njeextalu xibaar nag, gis-gis te lu ñu waxtaanee mooy li ñu tàmbal ci bopp xibaar yi, mooy financement parti politique yi. Gannaaw ba ñu gisee ni kii Ousmane Sonko ci ay tuuma ñu ko tuumal na jot na ay koppar yu jóge foofee ca réewum Qatar. Financement parti politique fii ci Sénégal nan la fay tëddee? Leeral ak suñu ñaar ak njeextalu xibaar yi. Technique May Samba, asalaamaaleykum. Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Beneen coow mooy li nga xam ne moom la ñuy wax sànq ba tey, mooy koppar yi nga xam ne jóge na Qatar te jokk kii di Ousmane Sonko. Député bi nga xam ne moom moo ko jokkari baaraamu tuuma ñëwaat delloo buum ca boy boy ga. Moom mi di Matar Diop ne pare na ngir daal di wuy ji yoon bu dee procureur jot na autosaisir ci mbir mi, ne pare na ngir ñu daal di leeral yëf yi. Député Benn Bokk Yaakaar, militant ca Touba, yëkkati na ay kàddu ak Mohamed Ali Mouba.
Ban intérêt la am pour wax ne day renégocier contrat pétrole? Daf ci am intérêt. Ñu nekkoon ci ginnaaw doon ko pousse pour mu jël réew mi, am na lu mu seqoon ak ñoom. Ay chance yu limite la am, mais nag am na ñoo xam ne boo jëlee seen xaalis bëgg bëre bañ bëre ci nii wala ci naa.
Tey jii lan nga suggéré? Procureur de la République autosaisir ou procureur de wala Assemblée nationale jël ko en charge?
Li ma war a def en tant que député, li ma war a def en tant que parlementaire, maa ngi li ma war a def yëpp dinaa ko def. Waaye procureur moom waxuguma ay waxam, moom mooy xool kan la war a wax ak kan la war a am. Mais man daal li ma war mooy leeral askan wi, leeral naa askan wi.
Est-ce que yaa ngi confirmer ni que président de la République jot na lettre boo xamante ni jóge na ci Ousmane Sonko ngir mu protéger famille am, lobby yi ngay wax noonu bañ a rey famille bi?
Mais waxuma rey. Xam nga problème mooy li ma wax dafa leer. Président de la République, mën nga nekk ci mbedd mi di ko yeb. Président de la République mën nga nekk sa néeg di ko yeb. Te ñaari façon dee moo am: dee bu tàng ak dee bu set. Su la neexee léegi-léegi nga dugg sa kër, taal sa climatiseur, poson faatu. Bu la neexee nga gis léegi teer bi di ñëw, nga dem song ko faatu. Mën nga wax lu la neex, mën nga yeb ku la neex, waaye boo wéet xam nga ne président de la République moom mooy président de la République. Te il a l'intérêt et le devoir pour protéger bépp citoyen sénégalais bu nekk ci dëkk bi, ku nekk ci jaxle ak ku nekkul jaxle. Ñoom nag dañoo nekk ci jaxle. Ku jaaxle nag da nga seet président de la République, nga seet nu mu la mën a dimbale wala nu mu la mën a aare.
Dernière question, lan mooy sa preuve yi wane ni que lu ngay wax ni dëgg la?
Yooyu dama dul wax ba le moment venu. Dinaa ci le moment venu li ma wax, samay preuve ak samay source du ma ko wax. Mais le moment venu bu jotee pour nekk ci côté askan wi dinaa ko def.
Di Matar Diop, di député Benn Bokk Yaakaar ca Touba. Beneen député doon tam président bu commission des lois bu Assemblée nationale, moom yëkkati na ay kàddu ci mbir mi, ne faw ñu daal di samp ab commission d'enquête parlementaire ngir daal di leeral yëf yi. Moussa Diakhaté lay wuyoo, mu ngi ci téléphone beggel Hadj Ndiogou Diène.
Député bi am na sañ-sañ bu ko Assemblée nationale may ci article am 48 du règlement intérieur, mu mën a demander ouverture enquête parlementaire. Su boobaa day saisir bureau Assemblée nationale. Su ko defee bureau Assemblée nationale saisir conférence des présidents pour mu statuer. Bu loolu amee, conférence des présidents dafay interpeller commission compétente. Comme mbiru xaalis la, su boobaa day nekk commission des finances moom la ñuy interpeller ci wàll wi. Kon waaw, député kay donte benn la.
Yow yaa ngi bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Ndax mën nañoo xaar yéen député yu fari ci nguur gi ngeen sàkku ñu taxawal commission d'enquête parlementaire ngir leeral mbir moom?
Ndax Benno Bokk Yaakaar dana ubbi enquête, dana ci dox, dana ko def xeexam ubbi. Ah, groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar naam ci laa bokk, waaye jiitewu ma ko te aw ma ndigalu wax ci seen tur. Kon nga may ma rek ma ànd ak mandoog dal ba ki nga xam ni mooy sunu njiit ci groupe bi, muy le président Abdou Mbow, addu ci wala groupe bi wax ci pour ñu mën cee yëy wala yàbbi. Ndax itam bu dee donte may président commission des lois, aw ma benn sañ-sañ wax ci loo xam ni groupe Benno Bokk Yaakaar yebaluñ ma ci wala santuñ ma ko.
Amadou Ba bokk ci parti bawoon di Pastef ne wax yi moom ay waxu kasaw kasaw kese la. Ñu déglu ko ak Mohamed Ali Mouba.
Tuuma yi, suite biñ ci war a indi mooy suite bi ci média yi war a taxawee.
Mais yéen déjà, est-ce que yéen pare ngeen dem ci justice pour lu ñu leen tuumal?
Ñun dinañ toll fii ñu toll ci sunuy parrainage. Ñu gis li ci terrain bi, xool seeni sondage gi di yëngatu ci dëkk bi.
Mais accusation bi ñu leen accusé dafa graaw.
Déedéet, accusation bu graaw bu yow mii su ma neexee léegi man ma accusé la lu graaw a graaw a graaw.
Waaw, su boobaa dañ koy régler nag ci tribunal.
Waaw, non, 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 gis nga ki accusé ka wax waxu ñàkk fayda yooyu, yow mii sa magum jëmm di ngeen toog Macky.
Sall bind nañ ko lettre ni ko Ousmane Sonko ni ko nañ génne lettre bi.
Cheikh Yérim Seck moom tamit ñëw na ci waxam, nee na 12 milliards la bu jógee Qatar.
Ñett ñii ngay wax, Cheikh Yérim Seck ko Madiambal Diagne ñoo keneen, ñoom ñoo ña waxoon ca waxu Tullow Oil ya, ñoom la rek.
Waa léegi lu tax doo leen porter plainte?
Lu tax ñu ngeen bëgg ñoo détourner ci li ñuy liggéey? Mais yéen médias yi, yéen a fexe jéem a créer benn bulle.
Mais ñun bàyyi ñu, parce que yéen seen député yi mi ngi yoon ci Assemblée nationale, dégguñu seen réaction. Est-ce que lu tax ngay tuumal média yi?
Média moo war ta da ngay nit bu defee ay accusation homme politique, bala nga koo relayer da nga naan ko wan ma ci tuut lu wane firnde. Bu amul firnde waroo koo relayer.
Mais yéen ñi, yéen tamit da ngeen koy def, non? Ousmane Sonko ci lu bëri moom day def des accusations, du génne benn preuve.
Waxal, wax ci benn.
Mais par exemple bi muy tuumal kii di Mame Mbaye Niang, moom dafa saxal pexe xaalis Prodac bi, wanewul dara.
Ma ni kooku premier ministre moo taxaw assemblée wax rapport bi. Gis nga moo tax ma ni la ñun dañ dul nekk di wuyonte. Yéen médias yi da ngeen a bëgg a créer benn bulle te duñ ko nangu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
300 million suñuy koppar moom la ñu war a daal di séddale ñeent centrale syndicale yu ëpp doole gannaaw élection yi nga xam ne moom la ñu xaar 12 fan ci weer wi ñu ne. Waaye tamit yooyu la élection lan la wundu ak liñ ciy xaar ba waral nag ku ci ne daal yaa ngi wër fu ne di wax foo mu ne ngi ñu daal di la falaat Kumba Sanjaan Fay.
12 ci weeru décembre bi moom mooy bés bi 12 centrale syndicale ci 26 yi am na ma peese seen bopp. 316 ñooy voté. Enjeu yi mën nañ ko pàcc pàccal ba ñett. Bi ci njëkk am ci doole mooy subvention bi nga xamante ne nguurub Sénégal mu ngi koy jox ñeent centrale yi ne ñoom ñoo gën a am doole gannaaw jongante yi, toll ci 300 millions at yu ne. Ci nekk sa wàll mu ngi dépendre ci taux bi nga am gannaaw ba tey jongante yi. Ndegem 5 at yu ne la ñuy def élection. Centrale gi gafaam gën a dun moom mooy centrale bi jëloon raw gàddu gi ci atub 2017. Ñeent centrale yooyee bu ñee dañoo représentative, dafa fekk ku ci nekk gannaaw élection yi nga am lu mu néew néew 100 boo jël ci xob yi 10. Élection yi wees, bu ñu jëlee CNTS bu Modou Guiro, moom moo jëloon raw gàddu gi, am 100 boo jël 40 ci ñu voté. Looloo tax ba subvention yi moo ci ëppale, dina am ci 300 millions yi lu tolloo ko 139 millions. Beneen subvention toll ci 50 millions. Bi la yoon moom centrale yépp lañ koy jox. Dafa fekk loolee li ko tax a jóg mooy waajal feetu 1er mai. Boo boolee ñaari subvention yi toll ci 350 millions, ni mu doy mu ngi aju ci dotation budgétaire bi bu ñuy wotee budget ministère bi. Beneen enjeu mooy ñoom seen teewaay ci conseil d'administration lenn ci institution wala yeneen structure yu mag. Gouvernement bi jàpp ne liggéeykat yi gannaaw centrale yi ñoom ñoo leen di représenté, ñoom dañu war a am toogu ci conseil d'administration institution yi. Noonee xam le ministère bi ñu dénk wàllub liggéey, dialogue social, centrale yi ci lañ wékku. Seen secrétaire généraux ñoom ñooy amee toogu yooyee. Noonee la demee fu ci mel ni IPRES, naka noonee au Conseil du dialogue social wala Caisse de sécurité sociale, Conseil économique, social et environnemental, 3FPT. Naka noonee mën nañu jàppee it nip enjeu lu ñu duppee négociation collective, maanaam buñ dee négocier yokku tepp salaire, xaatimu convention wala yeneen avantage ngir liggéeykat yi, centrale syndicale yooyee gën a am doole ñooy toog ci table bi ak nguur geek patronat bi. Ñu wax ne élection de représentativité yii nag atub 2011 lañ ko tàmbali ci jamonoy Abdoulaye Wade, di ko waral di gën a fësal lépp lu ñuy def ci jëflante ak nekkinu liggéeykat yi.
Bëri na ay centrale syndicale yoo xam ne ci jamono jile daanaka pare wuñu ndax amuñu jumtukaay ngir bokk ci les élection. Yeneen daal dañoo daal fas yéene dem bokk ñeneen ngir ñu gën a am doole. Léeg-léeg Nafissatou Sylla.
Élection représentativité da nga ciy bokk dox ba sonn, ñu tànn ñu leen neex fal leen, ñaar premier, deuxième, troisième, ñii ñoo jiite.
Loolee nag mooy gëm-gëmu secrétaire général bu Syndicat des travailleurs démocratiques bu Sénégal, Talla Diané. Gisul lenn lu war a tax muy dem élection yi di perte temps wam ndax li mu ci nemmeeku.
Ba ma xoolee ba xam ne itam Sénégal fu nekk, kàttanu Yàlla, réseau bu ne am naa fay représentant ci syndicat bi, waaye ma xool ni ñëpp mënuma wëndeelu ba sonn, mu ëllëgee ñu ne ma dañuy fal diw bàyyi diw, dañu koy def ba nag fal ñu leen neex.
OGTS bu Mamadou Goudiaby ñu créé ko ci atum 2016, moom mës naa dem ci élection générale de représentativité yi, waaye dafa lajjoona. Loola tax nag bi yoon mu ne faw rek mu am ñu mu àndal ngir gën a lëkkale doole yi.
Dañoo seet ne pour nga am 10 % dafay xaw a jafe. Ñu calculer ne lim bi ma amoon 2016, UDTS am ko, UTS am, bu ñu ko boolee woon en 2016 dañuy am 10 % yi. Calcul syndical pour que ñu mën a teewu nga demal sa bopp ba pare munoo àgg, munoo am lim bi 10 % yi yàq la te sa baat mënoon na dem ci kaw nga mën a défendre travailleur. Bu ñu boolee suñuy doole ñun ñetti ñi mën nañu am nañu yaakaar.
Ne dinañ am lim bi, dinañ ko am. Am nañu juróom benn syndicat bu enseignement ba nga xam ne moo bokk ci ñun. Bu ñu boolee doole yi, mën nañu àgg fa ñu jëm, mën a taxawal travailleurs yi.
Syndicat bi nga xamante ne nag am na lu ëpp 60 at, moom ne li ko gënal mooy fexe ba seeyi ci centrale bu Baxaw Njong.
Jigéen la, waaye jigéen ji man góor la. Moo fekk ku dee ba noppi ba ñu di ko gëstuwul, mu taxaw ci buntu bàmmeel bi, génne ko, joxaat ko ndomb ak tànkam. Moo ma gën a noppal, ndax man bu fekkee ko mel ni man la, du ma ci dugg ci ba noppi, duñu ma ci ñaari dërëm, ñu it financé ñeneen ñi dem ak a ñëw, man joxuñu may ñaari dërëm, financé wuñu ma.
Su fekkente ne SDTS nag moom seeyi noonu moo ko gënal, OGTS ni moom mukk ci àdduna. Mamadou Goudiaby.
Non, du ñu seey. Man maa ngi yor sama centrale, kenn ku nekk ci ñun ñett ñi yaa ngi yor sa centrale. Mais dañu ne ci élection yi, puisque état moo ne ku mën a waxal premier ministre ak ku mën a wax ak président, il faut nga am 10 %. Ku mën a toog ci donkaasi gi fi nga xam ne foo leen foofu la ñuy nasee lii wàcc, dañuy bëgg lu wóor pour ñu am 10 %.
Centrale syndicale yi nga xamante ne demuñu ak yeneen i syndicat dinañu toog 5 at yoo xamante ne nag duñu xeexal seeni ñooña, di négandiku rek ba keroog ñuy gën a am doole bokkaat ci yeneen élection de représentativité yi.
Personnel université yu Sénégal nag, li ñu bëgg mooy anam yu ñoŋ yi ñu liggéeyee wala sax yi nga xam ne la ñu nekkee seen université yi. Ñu nga nag ca ñu nga lalu ca université yi ba dex tam foofe ca Thiès nag, di nag ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci administration technique wala service ba sax ay chauffeur yu enseignement supérieur. Li ñu bëgg mooy ñu gën leen bàyyi xel, yokk seen i payoor ak seen i ndàmpaay. Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay chauffeur nekk ci enseignement supérieur ak ay personnel administratif technique ak service daje woon fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès, doon waxtaane seen nekkin ak seeni jafe-jafe. Ñu door ko nag ci jamono yi jafe-jafe yi nga xamante ne am nañu ko, di sàkku ñu defal leen ay prime de risque, ndaxte ñoom ñooy dawalal recteur yi ak chef yi nekk ci université yi, waaye ay risques yu mag la te amuñu benn ndàmpaay. Mamadou Dia di chauffeur ci université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Encore plus de considération wax ni recteur fépp fu muy dem, chauffeur da koy yóbbu, le secrétaire général et les autres directeurs centraux et des instituts fépp. Fi mu toll nii, bu ñu toogee tey ci biir université ba ñu ñuy wax ni chauffeur mënul am prime de risque, ñun daf ñuy jaaxal. Ñun kan moo ñu gën a nekk ci risque? Kuy toog ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, ñu jox la mission, patron bi tëdd ci ginnaaw di liir ba yàgg muy nelaw, nga naan que nii yegg nga, mu doog a jóg, te yow yaa ngi dajeek ay mbaam, dajeek du n'importe quoi, ñu ne nekkoo ci risque. Dañuy lancer un appel solennel au président de la République, au ministre de l'enseignement supérieur bi nga xam ne si mooy suñu ministre de tutelle.
Ñoom ñi de nee nañu leneen lu leen gën a yitteel it bokk na ci salaire yi ñu leen di fay.
Dañu bëgg ñu revoiraat encore salaire yi, retraite bi. Président war na ko xoolaat, ministre de l'enseignement supérieur war nañu si mën a jàppale comme ni ñu defal enseignants yi. Bu ñuy retraité, dañuy yóbbaale 85 % de leur salaire. Ñu defal ko partie bi le personnel administratif, technique et de service. Liggéey yi nekk ci biir université yëpp, presque ñoom ñoo ko yor.
Personnel administratif yi ak chauffeur yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci université yi nekk ci réew mi, ñoom rek nee nañ boo gisee ñu def lii tey, dafa fekk ne dañoo amee jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, 1 heure teg na 14 simili fii ci rajo bi ngeen tamu RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu wutali mairie bu Yëmbal Nord ca banlieue bu Ndakaaru. Li ñu bëgg mooy fexe daal ba taxaw askan wi foofee ci mën di faju. Ñu nag daal di financé ci lu toll ci 189 suñuy koppar ngir ñu amal fa équipement ca poste de santé booba. Tamit ci yeneen poste ya, ab ambulance bu ñu médicalisé, ab corbillard, ay lal ak i médicament lañ daal di may mairie ba. Waaye médecin chef foofe nag, li mu bëgg mooy ñu dal di fa tabax ab hôpital ca département bu ko ca département ba. Leexale Aminata Ba.
Gën a ñoŋal plateau médical ci bërëbu fajukaay yi nekk ci Yëmbal Nord nekk bëgg-bëgg maire bi di Babacar Ndaw, mi nga xamante ni génnee na lu jege 180 millions suñu koppar, daal di ciy jënd ay garab, corbillard, ambulance ak yeneen.
12 million jënde ko ay garab, jox ko structure santé yi nga xam ne ñoo nekk ci commune. Góorgóorlu nañu ba jënd benn ambulance même médicalisée, jënd nañu aussi benn corbillard, loolu tamit yokk nañ ci ay lal.
Municipalité bu Yëmbal Nord xam li itam dina daal di tabax ñaari maternité, waaye itam defaraat poste de santé bu Darou Salaam 4.
Benn bi ci Jàmmalaay, benn bi ci Daaru Salaam. Dañuy tabax pare équipé leen. Ñu ngi tabax aussi, am na suñu poste bu nekk fii ci ginnaaw boo xam ne dafa xawoon a yàqu, Daaru Salaam 4 boobu tamit def nañ ci 14 million ak genn wàll. Ñu ngi waxtaan ak Promovilles ba am jox nañu accord de principe.
Am ab hôpital nekk càkkutéef ñi dëkkee ci département bu Kër Massar. Docteur Gabriel Senghor di médecin chef bu district sanitaire bu Yëmbal, moom nag muy sàkku balaa loolu ñu gën a taxaw centre ak poste de santé yi.
Nañ def ndànk parce que tarif yi nga xamante ne moom la ñuy appliqué.
Appliqué ci centre de santé ak tarif yi nga xam ne moom la ñuy appliqué ci hôpital bokkul. Dina baax ñu fexe maintenir suñu centre de santé yi nga xam ne ñoo am ci biir département Kër Massar. Ñu jéem a xalaat buñ mënee am beneen site def fa hôpital te continuer am centre de santé yi.
Ci lu ni mel nag, commune bu Yeumbeul Nord dina daal di répondre ci lu yàggul dara carte sanitaire bu Programme national de développement sanitaire ak social bu Sénégal, nekk ay assurance bu médecin chef bu district sanitaire bu Yeumbeul. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Ñëwaat fii ci bi Ndakaaru, xam ngeen am na cité bu bees bu ñu tuddee cité Baraka ca Liberté 6 extension. Ña fa yeewoo nag dañoo am li leen neex. Xam ngeen ne njiitu réew ma nga fa woon ni ki démb daal ngir daal di defaraat bërëb ya, def fa 10 immeuble ak benn ci lu toll ci 210 ci ay appartement ñu war tabax ca bërëb yooyu nag, joxaat ko ña fa nekkoon. Ndax xam ngeen ne quartier bu doy la war la woon, bëri woon na lool yoo xam ne ñàkkul ne waru fa woon am. Bu pay nag ñu jox ku ci ne sa caabi. Dem na seet leen tey ci suba, Fama John.
Nekk ci xolu Liberté 6 fii ci Ndakaaru, Cité Barak soppiwu turam, soppi xar kanam. Cité Baraka léegi ay immeuble yu rafet ñoo fi nekk, amatul këru barak. Gox wile am na lépp lu war ci cité: salon de coiffure, pressing, magasin yoo xamante ni moom lañ jagleel soxna yi yëngatu.
Dañ leen defaral ay spot, mooy lamp yeeg yooyu.
Xadi juddoo ci Cité Baraka ci atum 1996, fi la mës a dund. Rusoon ay xaritam fekk ko mu dëkk ci ay barak. Léegi mbir yi changé na.
Bu tawee guddi day senn, da ngay obligé toog. Man maa ngi nii, hivernage bi passé, sama machine bi may jàngee dafa yàqu, dafa taw, dafa kii senn, machine bi yàqu, mais alhamdulilah léegi daal.
Mais léegi amatu leen benn complexe?
Non, amuñu benn complexe ci loolu, non.
Na ñëpp ñëw.
Na ñëpp ñëw daal. Bu ñu paree pavage yi nii ak ñu def ay banc, nga toog relaxé wu, jël air partout, ngay am air pur bu kii.
Làq na lu ëpp 50 at. Soxna si nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci ab réew bu nekk ci sous-région bi, dañu won appartement am na benn salle ak ñaari néeg.
Fii mooy salle, salon bi.
Fii mooy salon bi. Am nga ñaata néeg?
Ñaar néeg.
Ana bii mooy benn néeg bi. Fii mooy waañ bi. Am na ndox ak lépp.
Lépp am na, alhamdulilah rabbil alamin.
Yore bantam, Pa Sow daanaka taxaw sax tële na ko. Làq na lu ëpp 80 at. Nee na xalaatul woon ci giru dundam dina dëkk ci kër goo xamante ni ay karo lañu ko def. Dëkk na ci baraag yi diirub 50 at.
J'ai déjà l'accès de bourse familiale seulement. Dañu doon yan déguerpissement trois fois. Actuellement, si bien comme vous voyez ici, comme tout est unique. 26 000 francs par mois pendant 15 ans.
Par mois.
Par mois, 26 000. Donc plus l'eau, courant.
Cité Baraka, communauté yu bëri ñooy dund ci wetu sénégalais yi, ay doomu Mali, ay doomu Côte d'Ivoire, ni ki doomu Guinée. Seen dëkkandoo nag daal di rafet, ñu dem tuddee seen bopp Baraka, maanaam ñi nga xamante ni dañoo am chance.
Sa premier guddi bi nga tëddee fii, noo def? Nelaw nga?
Bu baax sax, damaa tëdd nelaw bu baax.
Mbaa tëddoo ci karo yi di bërëngu?
Cité boobu nag di cité Baraka, am na yenn lu ci mel ni pressing, salon de coiffure, ay cybercafé ak ay magasin yoo xam ne dañu ko jagleel ñi nga xam ne dañu yëngu ci yenn yi, ba sax soxna yi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu transformation.
RFM bitim réew.
Anna Rocha, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, Seydou Nourou.
Ñu wax ci li nga xam ne mooy dal di tas G5 Sahel, dafa mel ne fa lañ jëm.
Waaw, ndax réewu Mauritanie ak réewu Tchad nee nañu yëg nañu dogal bi tukkee ci réewu Burkina Faso ak Niger ne dañoo bëgg a rocceeku ci G5 Sahel. Ci ab bataaxal bi ñu bind, ñaari kilifa yu Nouakchott ak N'Djamena nee nañ ñu ngi sàmmonte ak boobee décision, te ñoom itam dinañ sàmmonte ak article 20 bu organisation bile. Article 20 bu G5 Sahel moom, lu mu xamle ni moo di mën nañ tas kuréel gi bu fekkente ne gën kaa néew ñetti ci état membre yi jël nañ dogal kon génn ci organisation boobee. Ñu fàttali ne laata Burkina ak Niger nag, réewu Mali moo njëkk ne day génn ci G5 Sahel, weeru mai atum 2022 la woon. Waaye dent ne nag ñu ngi jëm ci tas boobee kuréel. Njiitu réewu Mauritanie di El Ghazouani ak bu Tchad di Mahamat Idriss Déby Itno nee nañu bëgg nañ woyal daal li nga xam ne moom la ñu tàmbali ci foofee ca zone Sahel bi, bu ko defee jàmm sax dàkk foofee.
Ñu wax ci li nga xam ne moom mooy ñi faral di tarax ci terrain foofa ca Tanzanie. Loolu nag dafa daal di yokk bakkan yi farot.
Waaw, ci 57 yi ñàkk seen bakken démb, bilan bi kon gën naa yokk. Am na léegi 68 ñoo ñàkk seen bakken ci jéye boobule. Waaye ñu ngi woyal ba tey recherche yi nga xam ne jéye bi nga xam ne Moo tukkee kon ci taw yu métti amoon na ni ki week-end gi lay weesu, daal dina yóbbu itam ay oto waaye itam ay dëkkuwaay. Kilifa yi nee nañ boo moytul dina am yeneen victime yu ci dolleeku, te bu weesu sax ñi ci ñàkk seeni bakkan, am na lu ëpp 100 doomu aadama yoo xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu.
Ñu jeexale foofu ca situation bi xaw na métti foofu ca Gaza.
Waaw, l'armée bu Israël tey jii dafa daal di wër li nga xam ne moo di diwaanu Khan Younes, fi nga xam ne nag ay fan ngi nii combat yi metti na fa lool. Tax nag tey jii haut commissaire des Nations Unies bi ñu dénk wàllu ak yelleefu doomu aadama yëkkati ay kaddu di ñaawlu li nga xam ne nag moom la doomu Palestine yi di dund fële ca bande Gaza jamono yi. Pape Ibrahima Mamadou Sy.
Ci xibaar yu tukkee ci Hamas, jàppante yi métti na lool seen diggante ak Israël. Ñoom nag lu ñu bëgg moo di fexe ba ñu bañ a dugg ca Khan Younes, waaye itam ci yenn gox yi nga xam ni ñoo nekk ci ville bi, jege lool camp bi nga xam ni réfugiés yi foofu la ñu nekk. Daniel Hagari yore kàdduk armée Israël mu ngi sàkku ñu mën a fexe ba Croix-Rouge mën a jot ci otage yi nga xam ni ñu ngi ci loxoy Hamas. Ki yore seen kàddu itam di xamle ni lu toll si 138 ci ay otage, ay xale ak ay jigéen, waaye itam ay mag, ñu ngi ci loxoy Hamas 2 weer ngi. Jàpp nañu sax ci ay anam yu rafetul la ñu nekk, ñenn ci ñoom amaale ay feebar yu jéggi dayoo. Palestiniens yi nga xam ni ñoom ñooy dund ci Gaza ci njàqare la ñu nekk. Loole nag la ki jiite Haut Commissariat bu Nations Unies di yore lépp lu jëm ci wàllum àq ak yelleef doomi aadama di Volker Turk daal di xamle, gannaaw bu mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci Genève, gannaaw 2 weer yi nga xam ni jàppante yu métti ñu ngi dox diggante ak Israël ak Hamas. Moom mi lay jàpp ni ñi nga xam ni ñoo dëkkee ca Gaza, Israël mu ngi wéy di leen sànni ay bomb. Moom mi lay tiit lool ci li fa xew.
Jërëjëf Mamadou Sy. Seydou Nourou, fii la ñu yemalee xibaar bitim réew yi.
Jaajëf Anna Rocha.
RFM
Sport. Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbaleeg handball, mu mel ne Sénégal def na jéego de.
Waaw, am na sax jaloore gu rëy. Ni ki démb guléet handballu Sénégal di jouer li nga xamante ni moo di huitième de finale wala boo qualifié ci deuxième tour Coupe du monde. Rawatina nag suñu jigéen ñi ñoo ko dal def gannaaw ba ñu amee ndam itam démb seen digg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Chine, 22 à 15. Sénégal nag ngir loolu antu dañoo suqandiku ci défense bu dëgër ba pare amal ab attaque bi nga xamante ni démb wane ni boppam. Gannaaw ba match bi jeexee, kenn si joueurs yi di Koura Camara am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Boo gisee match bi, commencement bi dafa xaw a du xaw a diis sax, mais xam nga bal yi, chaque bal boo xamante ni bal bu ñu am attaque, bal bi day diis si ay loxo. Moo tax nga xamante ni jeu bi day joueurs yi bàyyeeku ñu woon daal si premier mi-temps bi, mais au fur et à mesure gis nañ ni bàyyeeku nañu, am soutien bas bi, am soutien bi ñun ñëpp entre suñu biir. Donc alhamdulilah, résultat bi dañu wax ni ñun est-ce que li ñu jot a joxe premier mi-temps, est-ce que joxe nañ lépp? Ñu xam ne ñun am na leneen lu ñu gën a mën a joxe daal, parce que gën a boo gisee match yi ñu def face à Croatie ak face à Suède, gën nañ mën a joxe daal. Moo tax coach bi ne daal nañ xoolante suñu biir, xoolante suñu biir bët, ñu joxe lépp lu ñu am.
Voilà, bu loolu weesoo ñu daal di kon bokk wax ci li nga xamante ni moo di handball googule, ndax Sénégal gannaaw ba mu qualifié dana tasek ñi di waa Hongrie, Cameroun ak ñi di waa Monténégro. Bu loolu weesoo ñu wax itam, Seydou, si yeneen i jigéen ñi nga xam te ñoom itam dañoo daal di wane si seen bopp ci football bi, moo di suñu gaynde équipe nationale yi. Ñoom nag daal nañu qualifié waat li nga xam te ni moom moo di Coupe d'Afrique plutôt, gannaaw nañ ko defee woon ci atum 2022. Ren gi itam danañ daal di kon bokk itam foofu la ca Maroc ngir mën a bokk ci yooyu le compétition. La ko waral nag moo di dañoo daal di éliminer ci yoon googule ñi nga xam te ni ñoo di waa Égypte. Démb ca Caire dañoo daal di match nul, waaye fekkoon na liggéey bi lu ci amoon solo lépp defoon nañ ko fii nii ci stade Lat Dior bu Thiès, gannaaw ba Sénégal daane fii nii nga xam te ñoo di waa Égypte 4 bal ci dara. Match bi nag ba mu jeexee, ki nga xam te moo di seen entraîneur di Mame Moussa Cissé amoon na ay kàddu yi nga xam te jotoon na ko yëkkati, waaye dañ si daal di déglu Soda Thiam moom mi nga xam te ni daal na gëstu ndam loolu nga xam te ni suñu gaynde yu jigéen ñi di yëngu si wàllu football daal dinañ ko def.
Mu nar a nekk ñaareel bi yoon Sénégal di tegle di qualifié ci CAN féminine bi. Loolee nag la ko waral moo di liggéey bi nga xamante ni staff technique bi mi ngi koy def ci ginnaaw, waaye itam li Sénégal di bokk ci compétition internationale yi ak différentes sélections yi. Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Cissé, di membre bu comité exécutif bu Fédération sénégalaise de football.
U20 yi, jigéen ñi, récemment jóge nañu ci ay tournois Sélection A bi tamit gis ngeen ni mu demee, ñëw si ñaari match et c'est parcours bu métti la sax ñoom seen qualification. Loolu day wane rek am na liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def foofu, continuer liggéey bi.
Serena Lena Gomis di kay tàggat équipe féminine bu football bu USPA, moom it li ni mel la xamle, yokku ci sax ni échec la naroon a doon bu fekkee Sénégal qualifié wul woon.
Que soo xoolee CAN bi passé, cinquième la ñu terminé, moo taxoon ñu demoon def ji barrage Coupe du monde yi fële sa Nouvelle-Zélande. Malheureusement ñu Haïti éliminé ñu.
Ci CAN bu mujj bi nag, gayndek Sénégal yi ci quart de finale la ñu toogee woon. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi ñu tàllal suñu micro, mën nañoo def lu gën.
Il faut aussi ñu yëkkati tuuti suñu niveau de jeu, parce que boo xoolee dernière sortie équipe bi, li mu def au niveau bi taxul te jóg noonu trop ci éliminatoire yi. Mais CAN bi nag beneen compétition la, bokkul ak éliminatoire bi.
Ambition dem fu sore sore sore, mais wax sax ni war nañ mën gagner CAN bi. Donc pour loolu nag, liggéey rek ak préparation. Xam nga, au niveau nag, organisation la ak préparation. Donc fii li ñu war def mooy wut camp d'entraînement bu baax, wut ay match amicaux.
Xam nañ 12 dëkk yi nga xamante ni ñoo nar a amal édition 2024 bi, muy Maroc may dalal, Afrique du Sud ma ko jëloon, Algérie, Botswana, Ghana, Mali, Nigéria, RDC, Tanzanie, Tunisie, Zambie ak Sénégal.
Ak ay Soda Thiam.
Ñu waxtaan ba tey football ci wàllu Europe.
Waaw, Europe ak lii di championnat bu Angleterre, seen 15e journée dañoo ko fas yéene àggali ni ki tey jii 19h30. Brighton dina tas ak ñi di waa Brentford. Googule waxtu yi tamit Crystal Palace dana jouer ak ñi di waa Bournemouth. Nottingham Forest moom dana fekk Fulham ci dëkkam. Sheffield United di dalal ñi di waa Liverpool. 20h15 dina am itam ñaari jongante. Benn bi dana boole ñi di waa Aston Villa ak Manchester City. Ñaareel ba nag ba tey 20h15 diggante Manchester United ak ñi di waa Chelsea. Fàttali nag démb ñii di waa Arsenal mujj nañoo am ndam seen digg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Luton Town 4 bal ci dara. Fi mu toll nii sax Arsenal moom moo féetee ci place bu njëkk ci classement bu championnat bu Angleterre. Championnat bu France ñoom itam tey jii danañ amal match bi nga xamante ni dañuy dal di dabe, waaye lu am solo ci match googule moo di dellu si kii di Pape Gueye, moom mi nga xamante ni doomu Sénégal la, ñu suspendroon ko jamono yee wees woon ndax anam yi nga xamante ni daal moom la rejoindre ñi di Olympique bu Marseille moo ko jural lu ni mel. Moom nag delluwaat na ci effectif Olympique bu Marseille. Ni ki tey jii sax Marseille dina amal ab derby diggam ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Olympique Lyonnais ci bu 20h jotee lañ koy daal di amal ci heure Ndakaaru. Fàttali nag ñaari équipe yi fa ñu féetee ci classement daanaka mën nañoo jàpp ni baaxul, ndax Marseille moom moo féetee ci neuvième place bi. Lyon nag mbetteel la, ñoom ñu nga féetee ci place bu mujj ci classement bu Ligue 1 française.
Muy lu doy waar. Lyon amoon na ay jamono Cheikh Tidiane Diagne. Doy na waar, football moo doy waar.
Àdduna day dox, àdduna tëradi rek.
Mu ngoog, jaajëf jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko kañ lay tàggoo ak coow ak mbambo? Laaj la bopp ku xëy xool xët mu njëkk L'Observateur, foo jaar laaj ko. Ginnaaw coowal justice li ko topp diggam ak Adji Sarr, ginnaaw coowal justice li ko topp diggam ak Mame Mbaye Niang, am na leneen coow lu wunneeti ci kaw moom Ousmane Sonko, mu di xaalis bu ñu ne ay nit yu dëkk Qatar ñoo ko financé ngir su doonee président de la République cëral leen ci pétrole gaz bi ñuy séntu ci réew mi. Canard enchaîné di yéenekaay bu nekk ca France, L'Observateur nee nañu moo fi njëkkoon a wax ne am na xaalis bu bari bu waa Qatar sotti Sénégal ngir bëgg a peeg Mouride ngir ñu woteel Ousmane Sonko fal ko président de la République. Ba ko yéenekaayu France bi bindee, ñu bari bàyyi woon ci woon xel. Journaliste bi di Cheikh Yérim Seck dëggal ko keroog ci L'Observateur ba ne 10 milliards ak la waa Qatar versé Ousmane Sonko keroog 4 fan ci weeru décembre. Madiambal Diagne ñëw jaaraat ci te li ko jiitu 25 ci weeru novembre ba ñuy wote ci Assemblée nationale budget bu ministère pétrole ak gaz, honorable député Matar Diop bokk ci waa Benno Bokk Yaakaar newoon na ci Assemblée nationale am na ay lobby yu jox Ousmane Sonko xaalis bu bari ngir su faloo baddi leen ci pétrole ak gaz bi ci réew mi. Moom mi ko waxoon di député Matar Diop ne ñu ci L'Observateur: loolee ma wax tey laa ko gën a wax, dama koy assumer, duma ci dindi lu toll ne lii dee ci we, ndax li may wax dama leer te maa ngi ki firnde yu koy dëggal. Moustapha Diakhaté ne woon fii jamono président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ne waa L'Observateur lii garaaw na garaaw goo xam ne des ko war a lijjanti leeral ko, te mu ne ngir mu leer ñaari yoon rekk ci lañ ko mën a leerale, muy voie parlementaire wala voie judiciaire. Te boobu di voie judiciaire bi, Moustapha Diakhaté nee na moo gën a gaaw. Gars yi L'Observateur yi ne ko ci naka? Mu ne leen procureur de la République moo ci war a autosaisir wu taxaw lijjanti ko. Journal Le Quotidien moom it xëy di lijjanti coow li ba dañu wax.
Xalaat ak gis-gis yu waro yooyu ñenn ñu fare ci société civile gi ci réew mi, ku ci mel ne Alioune Tine ak Birahim Seck, amee nañu ko ci li ñuy tuumaal Ousmane Sonko ne ay lobby ñoo ko financé. Bés bi Le Jour nañu société civile gi ci réew mi li ñu wax mooy ñu enquête ci, waaye nag dem ci ak prudence. El Malick Ndiaye bokk ci parti Pastef ba woon ni ci xët mu njëkk Bés bi Le Jour: tuuma yu leen neex, bu leen neexee mën nañ ko gàll ci ndoddal Ousmane Sonko. Bu leen neexee ñu ne ab rebelle la, bu leen neexee nañ ñëpp salafiste la, bu leen neexee nañ ñëpp voleur la ba violeur, waaye ak luñ ko mën di tuumaal du tee ñun Ousmane Sonko la ñuy topp, moom la ñu bëgg. Moom moomee ñu bëgg di Ousmane Sonko, journalisé ko mi ngi ñuy wax ne talaata jii di ñëw, 12 fan ci weeru décembre, ci la tribunal grande instance bu Ndakaaru di càmbar ay mbiram. Ci lay xamee ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am déet. Vox Populi nañu ginnaaw si Gicoor, mbiri Ousmane Sonko yi ma nga jëm ci tribunalum Dakar. Talaata 12 décembre ca lay doon ci audience spéciale ca palais de justice Lat Dior, mu di tribunalum Dakar. Réew mi Quotidien nañu wasin baa dem tool, 12 décembre mooy sànni tàccuk Ousmane Sonko. Aminata Touré muy wax ba ne sàyyi juróomi baaraam yi, photo boobee la Walf Quotidien xëy. Journal bi teg ci bind ne Mimi teg na yi mu jàpp ne mooy farata, maanaam priorité yi ci réew mi. Ci waxtaan yu mu def ak waa Walf Quotidien, moom Aminata Touré ma nga fay wax ne impopularité bi nekk ci Macky Sall, mu di nekk ci réew mi bu nuppi doon fi am kenn bëggul, Amadou Ba bëggul loolee dal ko. Moom Amadou Ba bu mujjee APR mbaa APR du mujj doon alliance pour les retardataires. Li tax mi ngi ci Source A, yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Éternel retardataire la Source A tudde Amadou Ba. Dem na ci sax moom Source A bay wax ne waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu jugul ci seen candidat bi di Amadou Ba, élection présidentielle yi dana ñëw. Bés ba ñëw ñëpp war a xëy di woote, Amadou Ba war a woote di xoole ba far tardé. Amadou Ba bëgg na tardé, Amadou Ba mën naa tardé, Amadou Ba tàmm na tardé. Amul fenn foo xam ne danañ ko fa xaar mu joxe fa rendez-vous, heure ba jot ñu gis ko fa. Firnde li yéenekaay bi nañu bankal sa baaraam. Keroog ba muy dem ci Géejawaay ngir doon fa inauguré ñaari infrastructure communautaire, 15 heures lañ ko fa doon xaar, waaye 20 heures la fa yegsi. Ba muy dem ca gaaye dañu ne woon ci ngoon gi la fay ñëw, ñëpp toog di ko xaar ba 4 heures du matin ci la Amadou Ba soog di ñëw. Joxe woon na fi rendez-vous 17 heures ca Géewul, ñëpp toog di ko xaar bi fajar gi di xutti, maanaam ci njël ca la ñu sooge gisee Amadou Ba mu yugur yugur di ñëw. Amadou Ba ak i tardement yu bari, Source A nee nañu feeñati na keroog ca réunion bi membre yu task force yu Benno Bokk Yaakaar yi doon def ca këram gii di Petit Palais, ndax 20 heures la leen fa woowoon, waaye ba mu leen di recevoir booba fajar jot na. Moo indi coowal sandis li ngay dégg, ndax dañu faa dem reere wuñu seen kër. Ba ñu demet gisuñu reer kër Amadou Ba, ca la ñu dem jëndi ay sandis këlamti ko ndax xiifa leen doon bëgg a rey. Loolee ma nga xewee ci kër Ilimaani jëwrin yi. Ilimaan mi ci L'Observateur kenn gënu koo lekk coow. Démb la ñu ko doon atte ci tribunalum Dakar ba tëj ko 6 weeri kaso. Ilimaan, yéenekaay bi nee nañu ab livreur la boo xam ne ab patron bu ñu naan Jee Aïssatou Diagne moo ko yónni woon ngir mu dem defal ko retrait bu toll ci 1 million 800 mille. Ilimaan retiré xaalis ba dem jawali ca naar ba, jël 1 million 800 yépp joué ko pari foot ba far perte.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Mooy sa mbay di nga reetaan pari foot war ngeen ko moytu. Jaajëf Maodo Mouhamed Ndiaye. Gis-gis ñu ngi ci ligne bi ak Moundiaye Cissé di président ONG 3D, bokk ci collectif organisation société civile ngir élection yi. Maa ngi lay ziar, Moundiaye Cissé. Allo, sëñ Moundiaye Cissé, allo. Bu dee newu fa, ñu ngi kon ak Demba Gueye. Demba Gueye, maa ngi lay ziar. Allo, Demba Gueye.
Oui.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Seydou Nourou, waaw, di analyste politique, maître de conférence université bu Ndakaaru. Bu dee Moundiaye Cissé yegg seegul, xam naa Moundiaye Cissé.
Oui, maa ngi ci en ligne pourtant.
Waaw, yaa may dégg, waaw.
Bu baax, maa ngi lay dégg bu baax.
Jaajëf Moundiaye, président ONG 3D, bokk tam ci collectif bu organisation société civile ngir élection yi. Ñu tàmbaleeg Moundiaye Cissé. Moundiaye, ñàkku na dégg sànq xibaar bi, xam naa sax fa la ñu dalaat ngir wax ci li nga xam moom ñu soxal di financement parti politique yi. Ndax doonul tey problème? Ndax dégg nga sànq li ñu wax mooy Ousmane Sonko ñàkkul na jot na ay fonds yu jóge ca réewum Qatar, loola di tegaat ci tabal gi financement parti politique fi Sénégal. Yéen ñi nga xam da ngeen ci yëngu ci wàllu woowee ci société civile, ndax gis ngeen ni financement yi ñu ngi ko jaarale fi ñu ko war a jaar, wala am na loo xam ne war ko xoolaat?
Man dama bokk ci ñu jàpp ne financement parti politique yi ay caaxaan la ci Sénégal. Waruñu rek lu xew bitim réew la ñu jéem ko appliquer suñu réew. Li xew France xëy na am nañu moyen jël xaalis def ko ci parti politique yi. Man jàpp naa ne waruñu jël ay milliards di ko financer ay parti politique, fekk suñu xale yi ñu ngi am problème mu emploi bay jël gaal yi di dem, fekk boo demee ci hôpitaux yi dara amu fa, fekk boo demee ci njàng mi ñu ngi am ay abri provisoire. Donc priorité bi du vraiment di financer ay parti politique ci contexte bi ñu nekk ci Sénégal. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu fekkee dañu dem ba war ko mun def, li jiitu mooy ñu rationaliser le système partisan, rationaliser parti politique yi. Munoo nekk ci réew moo xam ne yaa 400 partis politiques yii di ay coalition, ñii xamoo coalition la, ñii xamoo parti la, nga ne da nga leen di financer. Alors que Y a tout un business. Parti yi bëri dañ leen di créer pour def xaalis, parti yi bëri dañ leen di créer pour di négocier affaire. Donc.
Mais ñiy financé aussi, mu Ndiaye, ñiy finance tamit, ñiy financé. Ndax mën nañu tam yër, maanaam ñiy finance, ndax war nañu yër ngir xam ñan la ñu également tamit?
Waaw, loolu bokkul ak dara financement parti politique. Dama jàpp ne dañu am fii ay institution yoo xam ne dañ leen fi teg pour, waxuma parti politique, mais xaalis bépp buy dugg ci réew mi te jaarul yoon, ñoom ñu lijjanti ko. Dama jàpp ne CENTIF loolu mooy rôle am. CENTIF mooy Cellule nationale de traitement des informations financières. OFNAC loolooy rôle am. Dama jàpp ne institution yi ñoo war a jouer seen rôle, mais jël ay milliards di ko def ci ay parti politique pour ñoom ñu def ci seen i politique, fekk nit ñi, xale yee ngi dee ci géej gi, fekk hôpitaux yi dara amu fa, fekk Sénégal ñu bëri ñu war a jàng ñu ngi ci ay abri provisoire. Ba joxe juste ay quelques exemples. Tollooguñu fu ñuy financer parti politique ci Sénégal. Nit yi da ngay xam priorité. Priorité Sénégal du financer parti politique. Priorité Sénégal mooy trouver solution ci xale yi di dem ci mbëkk mi. Yooyu mooy priorité bi. Maintenant bu ñu demee nag ba régler problème yooyu, xalaat financer parti politique, te bu boobaa dafa am ay préalable, dafa am lu ko jiitu. Mooy wàññi limu parti yi. Def ba nga xam ne parti politique dëggantaan, nga xam ne ñii jug pour soppi réew mi moo leen tax a jug, nga xam ne def nañ lim bi wàññi ko, ñu soog a mën a envisager financer parti politique. Boobaa am nay critères ñu mën a teg sur la table, mu nekk parti boo xam ne day respecter loi bi. Loi bi créé parti politique yi.
Maa ngi ñëwaat foofu sax ci parti yu bëri yi. Ma ñëw tuuti ci Demba Gueye, di analyste politique, di maître conférence université bu Ndakaaru. Dégg nga li nga xam ne wax na ko, maanaam moom dafa jàpp ne priorité nekkul financer parti politique, waaye tamit ndax mën nañ aussi bañal ñenn ñoo xam ne daal dañoo am yenn idéologie yi naan faw ñu jàppale parti bi ndax ay intérêt tamit wala.
Bon, xam nga moom respecté na point de vue am par rapport ak li mu wax nekk financer parti politique du priorité ci Sénégal, mais am na aussi ñeneen ñoo xam ne bon mën nañ xalaate neneen. Xam nga parti, xam nga démocratie dafa am prix. Te démocratie defe naa bokk na ci li nga xamante ne moom moo gën a am solo ci gestion réew. Munoo wax économie te waxoo démocratie, munoo wax économie te waxoo stabilité, te stabilité li koy indi mooy démocratie, mooy une bonne gestion de l'État. Loolu aussi aspect la boo xam ne dafa am solo. Donc financer parti politique, man pour man ci sama xalaat du luxe, nécessité la. Mais nag dafa am ay critères. Moom je pense que c'est très clair, balaa ngay financer parti politique il faut nga xool xam parti boobu lan mooy taxawaayam, naka la tëddee. Loolu doo ñëw rek jël xaalis jox ko parti politique ne ko way demal.
Lan moo ko tax a jóg.
Voilà, lan moo ko tax a jóg. Te parce que aussi dafa am loo xamante ne c'est vrai que ay déclaration la nii rek, mais la réalité est tout autre. Gis nga politique sacerdoce la, politique mission la, mission de service public la. Te defe naa ñu ngi financer yeneen organisation yoo xam ne c'est vrai que du ñu ay parti politique, mais à peu près li ñuy def ak parti politique li muy def à peu près c'est la même chose. Parti politique dafa nekk organisation boo xam ne dafa nekk au service des populations, service public lay def. Xëy na nag parti politique réputation bi mu am Sénégal moo tax ba boo waxee finalement parti politique rek dañuy xalaat leneen, mais loolu moom nécessité la pour faire avancer la démocratie. Mais dafa am leneen lu am solo loo xam ne dama ko bëggoon a wax, mooy li indi débat bi lan la, mooy député bi dem Assemblée nationale accusé que Sonko way dafa jot ay financement occulte, financement yoo xam ne dafa jóge Qatar, et cetera et cetera. Et depuis ce matin pratiquement médias yëpp a ci titré, am ay plateau de télévision yi ciy wax, société civile jóg, oui, le procureur doit s'autosaisir, et cetera, la CENTIF, et cetera, ñuy wax. Man sama xam-xam dafa màcc jëm ci côté analyse du discours médiatique. Loolu laay jàngale université. Samay recherche ci loolu la nekk. Analyse du discours médiatique, discours de la manipulation, discours idéologique, yooyu laay def ay recherche. Moo tax yenn say am na événement yoo xam ne bu xamee Sénégal dafa may jàppale tuuti, parce que dama xam ne que ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk à l'origine de
Da nga bëgg wax ne kon lii manipulation la.
Moi, je suis convaincu que c'est de la manipulation.
Loolu nga bëgg wax, maanaam du ay wax yu tegu ci yoon.
Ça relève d'une stratégie médiatique. Stratégie médiatique boo xam ne camp bi ko organisé. Loolu la li mu ci bëggoon mooy lii li nga xam mooy lii am tey, maanaam mu nekk à la une des médias Sénégal yépp di ko wax. Dafa nekk ci axe yi ñuy wooye stratégie de diabolisation. Bu ñuy jege ci ay élections, parti politique yu bëri noonu la ñuy fonctionner.
Boo amul argument économique, boo amul bilan bu baax, boo mënul défendre sa bopp, da ngay verser ci diabolisation. Da ngay dem sur les valeurs.
Ñoo ngi xaw a gën a tuuti sax débat bi, naam sax lii moo ko wëndoo mooy financement wu parti politique yi. Maa ngi ñëwaat léegi ak yow Demba Gueye, am na solo si da ngay wax. Bu ñëwaatee ci Moundiaye Cissé, dégg li nga xam ne Demba Gueye wax na ko ci lu jëm ci financement parti politique yi. Bu ñu ñëwaatee ci mbiru Sonko, dafa jàpp ne dafa laal tuuti manipulation. Sëñ Moundiaye.
Xam nga, manipulation ak ñàkk manipulation, dañoo am ay institutions yu war a fonctionner. Je pense que tey bu coow lu mel noonu amee, CENTIF dafa war a jóg def ci enquête. Pare génne rapport am. OFNAC dafa war a jóg def ci
enquête.
Enquête, génne rapport am. Député yi mën nañ teg aussi commission parlementaire. Je crois que on a des institutions. Bu institutions yi fonctionner, problème boobu war nañ ko mën a xam fu dëgg féetee. Ñi nga xam ne ñoo accusé ne de Sonko dafa jot alal, ñu convoqué leen, ne leen joxe leen preuve yi. Je crois que bu dee ñu jóge ci état génnee preuve yooyu, waru leen të. Nit kay mën na nekk ci opposition accusé ku nekk ci pouvoir, bañ a am problème mu génne, am problème mu génne preuve, mais koo xam ne yaa ngi ci nguur gi, bu fekkee ne yow loolu dëgg la que Sonko dafa bind Macky Sall pour que mu protéger famem, mais lettre bi mu ngi fi, am na. Peut-être pour des raisons d'État, président Macky Sall mën na ne du ma ko génne. Te loolu mën nañ ko nangul bu boobaa.
Mais jamono ji kan
Mais bu fekkee ne dañu ne daf ñu jot 12 milliards yu jógee Qatar. Mais loolu xaalis boobu am na traçabilité. Te am nañu ay institutions yu xarañ yoo xam ne mën nañ ko traquer ba xam xaalis boobu fi mu jógee ba fu mu yegsi. Non, bu ñu caaxaanee réew mi. Réew mi dañoo am ay institutions yu efficace yoo xam ne nii bu ñu leen joxee seen liberté ñu def loolu.
Maanaam moom mi taxaw wax ne lii am na, foo tam mu génne ay preuve. Dina am sax mu ci nguur gi.
Mu ngi ko waxee Assemblée nationale.
Waaw.
Donc Assemblée nationale, kenn mënul topp député ci li mu wax.
Effectivement.
Mais bu fekkee ne comme moom jël na intention boppam ne moom buñ ko ooyee mu génn preuve. Mais nañ ko woo mu génn preuve. Donc mais damay wax que ne loolu taxul ñu ne dañuy indi financement di ko jox parti politique yi. Loolu pour man, je suis d'accord avec monsieur Guèye et que je respecte aussi. Mais dama wax ne waxuma du le waxuma buñ ko financé, mais dama ne du fi mu toll, du priorité fi mu toll nii. Xam nga, stabilité, oui, à travers la politique on peut élément la boo xam ne mën na indi stabilité, mais li gën a mën a indi stabilité mooy une gestion efficace des ressources, li ñëpp bokk ñu fexe ñëpp jot ci. Li gën a mën a indi instabilité mooy li ñëpp bokk ñenn aakimoo ko. Bu fekkee ne li ñëpp bokk, dama ne ñenn ñoo ko aakimoo ba xale yi mënuñu am xëy, di dem ci mbëkk mi di dee, ba boo demee hôpital boo bëggee faju doo faju, ba boo demee di jàng yi nekk ci abri provisoire, entre autres exemples. Mais loolu mën na indi instabilité. Te yooyu la ñu war a jëkk régler, parce que yooyu problème de survie la ñu am ñenn ñi ci gox yeex gox goxaane. Bu ñu demee nag ba nga xam ne problème yooyu réglé nañ ko, ñu soog a mën a envisager ay financement ou parti politique. Et j'ai dit bu boobaa dafa war a am ay critères yu wóor nga xam ne du caaxaan, de sorte que ku ñu financé rek nga xam ne da nga ko mérité. Ñëwoo ñu financé la parce que da ngay def business. Fii li fi nekk ci parti, li mu parti, dama ne dafa jéggi dayoo. Bu ñu leen waree financé naan dañ koy financé, dañuy yokk, dañuy encourager création yeneen parti. Yow ñu ngi am 400 parti di ko jooy. Bu ñu nee dañuy financer parti, da ngay am ruée beneen, da ngay am beneen rush ñuy jug créer parti politique. Mu gën a indi pëcc xoo ci suñu espace politique. Réglons les choses d'abord, les préalables mooy ñu rationaliser les partis politiques, wàññi li mu parti, de sorte que bu ñu demee ba leen di financer ñu teg ko fu wóor, nga xam ne du xaalis bu ñuy sànni ci mbedd mi.
Demba Gueye, waaw. Ndax am leen la ci yokk ci lu jëm ci financement ak manipulation surtout.
Seydou Nourou, d'accord, ba c'est-à-dire sama raisonnement terminé moo ko woon. Je pense que génnuñu sujet bi. Sujet bi financement des partis politiques la. Mu am camp boo xam ne dafa accusé beneen camp ne dafa jot ay financement occulte. Ma ne ça peut relever de la manipulation et d'une stratégie médiatique. Loolu li tax ma wax ko, parce que am na beneen problème boo xam ne daf koy caché, maanaam ki ko wax mooy parti au pouvoir, moom moo accusé l'opposition. Alors que boo xoolee, ñu ngi toujours ci financement parti politique yi, parti au pouvoir yi au Sénégal moom, bu dee problème mu gaspillage par rapport au financement des partis politiques am na, Je pense que ci parti au pouvoir yi lañ koy gën a gis. Parti au pouvoir dañuy financer ay milliards pour ay campagne électorale, mais benn Sénégal li ma bëggoon mooy damay woo monsieur Cissé ak yeneen organisation de la société civile yi, ñu def ay recherche ci loolu, ci sujet boobu. Parti au pouvoir, fan lay jëlee xaalisam? Da ngay xool parti au pouvoir, bala amuy accéder au pouvoir, pratiquement parti la boo xam ne du am sax siège. Siège sax du ko am, mais bu ñëwee au pouvoir day am siège. Non seulement day am siège, mais l'argent coule à flot. Da ngay gis ñuy dépenser des milliards et des milliards pour des élections, te la société civile du ci wax, Sénégalais yi duñ ci wax.
Loolu moom yàgg na Sénégal moom.
Loolu xam nga dafa yàgg Sénégal. Te loolu aussi financement parti politique la, mais financement occulte la aussi, financement illicite.
Naam sax ñoom ñu nekk ci pouvoir bi, am nañ moyens et tout.
Am moyen et tout. Te financement, tout le monde sait que ñoom fi ñuy jëlee xaalis boobu, c'est illégal et te kenn du ci wax. Donc c'est la même chose que par exemple booy critiquer l'opposition qui est à la recherche de financement, même si man d'accord naa ne financement warul jóge extérieur pour financer un parti politique. Organisation occulte warul financer parti politique. Mais aussi bu ñu waxee ci problème financement parti opposition yi, war nañ wax ci financement parti au pouvoir. Parti au pouvoir, je pense que li ñuy dilapider les moyens de l'État bari na te Sénégal yi waxuñ ci. Loolu war nañ ci wax. Dama lay jox ay exemple. Dama lay jox ay Voilà, exemple yi mooy, c'est très banal, l'exemple est très banal.
Waxtu bi dara jot na.
Élection bi yi passé, parti au pouvoir, coalition Benno Bokk Yaakaar, li mu financé ay milliards la, te société civile bi waxu ci, Sénégal yi waxuñ ci. Vraiment bëgg naa ñu def ko sujet de recherche, société civile bi, organisation yi, ñu xool xam parti au pouvoir fan lay jëlee xaalis boobu. Après nag ñu dellu si waat ci problème bi de façon générale.
Très bien, jaa ngeen jëf Moundiaye Cissé ak Demba Gueye, société civile ak analyse politique. Mu ngoog, mu nekkoon ñaari gan gis-gis, foofu lañ koy yemale. Mbokk, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique May Sambay. Ci kanam incha Allah, Amin Ndaw. Asalaamullahi aleykum.